L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Ñu ñëw ci carrière bi, sa carrière, ñaata combat nga bëri sax? Xamoo ko?
Mënuma koo lim.
Ban année nga njëkk a bëre?
Maa ngi bëre daal ci combat Rock Mbalax ak Rasta laa njëkk a bëre.
Ban année la?
Non, fàtte naa année bi nag.
Fàtte nga année bi. Kon léegi nañ tëb combat yooyu yëpp.
Waaw, léegi.
Ñëw ci combat sa combat sa calaf bi nga bokkoon. Yow Tonnerre, Mamadou Diouf Sogas ak Rock Mbalax. Sa premier combat, yaakaar naa Tonnerre nga ko bëree doon.
Waaw.
Fan? Louga, Kaolack. Ñu ne nag Moussa nag da doon yor rek waaye yeb na.
Mais ci ñi ma xam du ñu wax loolu. Xam nga Tonnerre lan moo ko sonal sama diggante ak moom? Xamuma te man xam naa ko, parce que man gis naa muy bëre te moom gisuma muy bëre. Bi ñu ñëwee ci galaa bi noonu, bi mu combat bi taxawee, galaa bi taxawee, tere laay waxee sama papa, dama ne ko combat bi difficile bi ma gën a am mooy man ak Mamadou Diouf Sokaas. Mu ne ma: "Mamadou Diouf Sokaas, yow Tonnerre nekk fi." Ma ne ko Tonnerre dama koy daan vite fait, parce que xamuma su ñëwee dina imposer te dinaa ko daan. Ñi toogoon foofu ñëpp ñëpp kenn nanguwul ak man li ma wax, gëmuñu ko. Ma bëre, Yàlla def ma bëre ak Tonnerre, ñu bëre, ma daan ko. Ma bëre ak dem Kaolack di bëre ji, ma dem Ziguinchor di bëre ji ak Mamadou Diouf Sokaas. Ñu bëre ba pare, sam papa ci guddi gi la ma woo ne ma: "Yow da ngaa xamoon ne kon combat bi day metti." Ma ne ko kii dañoo bokkoon écurie, Mamadou Diouf Sokaas ñoo bokkoon écurie Pikine, mais dafa mën a bëre, Yàlla rek moo tax may wax, mais benn noiram laa woon.
Nañ des ci Tonnerre bi. Tonnerre bi noo ko daanee? Moom tam contesté na sax moom ba làmb ja jeexee.
Non, dina contesté, mais bu demee ba toog dina xam ne daanu na, parce que dañu njëkk a jàppante, dafa jël coup nag, da nga koy seetaan. Bi ñu bëree dañu léewtoo déplacé, mu fixé ko, mu taxaw. Bi mu taxawee ma dóor ko arrêt. Arrêt bi mu ko dóor ci bët laa ko dóor. Ma ko dóoree arrêt tëf, mu naaw sama kaw, bëlëf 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 bëlëf, ma dëbb ko cool, puus ko, ñu génn saako yi. Bi ñu génnee saako yi mu dóor ma, arbitre bi di wax, ma ne ko bàyyi ko. Parce que boobu man Parce que boobu man xam naa ne li ma doon wut am naa ko.
Teel micro.
Fexe naa mu énervé. Léegi ñu ñëwaat ci biir géew bi. Bi ñu ñëwee, arbitre bi ne far rek, sersewul xeex, mu jàpp ma rek di ma teq. Bi ma teqee, ma yollax ko, teg sama benn bëtu oom, tuur ko, mu jóg. Mais man xam naa ne maa ko daan, mais moom si boppam sax xam na ne daanu na, parce que boo daanu da ngay tiit. Après nag ci la jóge ne yi affaire yooyu.
Journée bu riche la woon, yaakaar naa ci la Tidiane Faye daanoon Jaguar jël bu rëy.
Jël bu rëy bi.
Ousa bëri grand combat bi. Moom Abdou Diouf.
Bu metti ndeysaan. Grand Ousa di grand bu baax nag, maa ngi koy nuyu au passage, mu ngi France. Ndeysaan, nit ku baax la, waaw.
Moom bëri ngeen, yaakaar naa.
Bëri nañ waa mat si niil.
Ok.
Bëri nañ bëri bu métti sax.
Sa deuxième combat nga ne Mamadou Diouf Sogas nga bëree.
Mamadou Diouf Sogas laa bëreel. Kaw combat bu métti, sama ñaari bëñ yi, ñaari ngay.
Géant la woon de.
Sama ñaari bëñ yi dafa duggoon ba ci biir. Billaay wallaay tallaay, bi mu ñëwee summeeku, ñi may jox samay gàllaaj, am na sama gàllaaj yoo xam ne dañu ko réeraloon ndax tiit ni mu toll. Mais loolu jaaxaluma, parce que tamit booy contact ak ay ponkal, xam nga booy bëree ponkal du la am benn, du la am indi benn problème. Man awma woon benn pression, awma woon benn problème. Ñu bëree, mais xamoon naa ne combat bi na metti, parce que dafa xam li ma man, man ma xam li mu man. Taxoon ma profité, xam naa ne maa ko gën a ñor xeex, ma koy door di déplacer, di door di déplacer, door di déplacer. Léeg-léeg fa ma dóor ko gauche droite yu dal, après bët bi toj. Bu bi mu mujjee sax man maa mujj ne arbitre bi kii, parce que tamit ay jullit lañ, d'accord, bëre dañuy bëre nii, mais am na ci yoo xamante ne nii bëgguñu ko gaañ nit ki, yenn gaañ yoo xam après da ngay rus quoi. Mais affaire bi dafa ma kii woon, mais sama ñaari bëñ yi silaan laa doon tàngal di ko xëcc, barke Rasulullah, ñaari bëñ yëpp dafa duggoon. Billaay, Dama ko yër, dama yër di jóg, mooy ni may def, dama ne yaa di jóg rek mu ne ma tay. Mais yaaw jaal sama doom ndey borom Brésil, maa ngi koy nuyu ndeysaan. Ñu ñibbi si kër gi, xam nga papa la may wax, ñu ñibbi si rek mu ne ma lii papa tey ñam nga. Ndeysaan, du ma ko fàtte mukk billaahi.
Nga jël coup ponkal. Sa troisième combat nga jël, nga waroon a bëre kan? Rong Mbalax yaakaar naa.
Waaw, Rong Mbalax.
Louga ngeen bëre wala Ziguinchor?
Ndar.
Ndar.
Rong Mbalax, règlement de compte bi mooy Giri moo ko indi woon. Ni ma doon kiyee man Giri, dama ko Giri dafa nekkoon mbër boo xam ne dama ko ciblé woon, ko doon topp di ko mbalak, di ko dëkk, di ko kii ak yooyu. Rong Mbalax da doon mer ci yooyu. Ma ne ko yow boo ñemee nga jël avance bi. Am na benn jour ma daan gaay yëpp ba jël 30 000 tegal ko ne maag Rong Mbalax ni ñëw ma daan ko. Muy mer, ñu génn mbapan mi di ñibbi, mu ma gis ko muy kajji benn canette. Ma ne ko canette bi defu la dara, maa la ko def, ñëwal ñu bëre. Léegi nag ñu dem ba appui dafa daan Pape Cissé sama kanam. Magu baabooy da ko daan jël boo xamante ne nii boobu képp ku àndoon ak Pape Cissé doo ko fàtte ci sa àdduna. Ñëpp gis nga Eumeu Sène dafa bëggoon na bëre ak Rong Mbalax ndax affaire boobu ak keneen ak keneen. Yàlla def man ma am sens bi pour bëre ak moom. Kon combat boobu noonu Rong Mbalax warul rëcc. Combat boobu noonu, oh, bokk na ci combat yi ma gën a neex ci sama àdduna. Parce que jour boobu noonu, jour bi Pape Cissé bi ñu ko daanee, damaa tëb ci biir géew bi, xaw ma làmb bi ñuy ñëw keroog ci suufu kii la ñu dugal Njaga Njaay, ci suuf laa duggoon di laaxatu. Bi ma tëbee damaa tëb ñëw ne arbitre bi ku daan. Gis nga policier yi bi ñu ma fa fekkee, Lamine, dañ maa dóor ba ma mel ni basang. Imagine loolu mu dal la ci làmb, doo ko fàtte. Ma dem ba war a bëre ak moom. Combat bu neex lañ naroon bëre. Suñu jàppante woon bëre sax mooy dàq. Waaw, parce que xam naa ne bërekat la te man mënumaa bëre nag, mais Yàlla am na lu ma mayoon ci bëre.
Kon lu tax nga dóor ko?
Non, mais xam nga toujours da ngay ñëw programme lii dem fekk fa leneen. Man ñi ma dóor ñëpp programme woon sa xeex ak ñoom. Dun xaaf gars yi bu ñu mosaan wax dama naan leen jël bu rëy laa koy daan.
Dun xaaf boobu est-ce que du gàllaaj tamit dóor boobu?
Dóor bi.
Waaw.
Dun xaaf balaa moo jël bu arrêt boobu noonu, ñaata arrêt la jël?
Waaw, bi mu jël, mais bi ko waaj.
Mais boobu da koo doggali. Dafa fekk mu kaaw mu miir. Xanaa gisoo ko, dama ko dóor tay tay gauche droite. Daw doxaat un pas ci kanamam, mu yëlbu, mu dóor ko arrêt mu toog. Boobu fekk na daanu na bu yàgg.
Dun xaaf moom amel neexlewul parcelle moom tamit.
Waaw.
Papa Sow daan na ko yaakaar naa.
Jël bu rëy.
Ok, léegi ñu des ci Rong Mbalax nga dóor ko mâchoire bi dañ waxoon moo damm xamu.
Affaire yooyu, mais.
Subhanallah.
Après souhaité wu ma loolu quoi, bëgguma woon loolu parce que tamit nit am na yoo xamante ne nii nit du ko def quoi.
Waaw.
Boo ko dóoree gaa neex na, mais gaa yi yuuxu nañ kii nañ, mais au fond xam nga du la neex quoi.
Du la neex, waaw, dëgg la. Nga jóge fa yaakaar naa bëri final wala demi final.
Final maag su lay topp.
Su lay topp nga ñëw rek ni damay Jeexaat foofu rab dem delloo fa sa loxo, nga ñëw dëggal sa bopp ne da ngay xeex.
ñu bëre. Waaw, ci la békaay naan jàppkatu jaan jaara koy mujjee.
Waaw.
Non, dama ko dóor nag, dama ko dóor crochet bu dal.
Journée bu neexoon la Yékini moo bëri grand combat bi ak Babou yaakaar.
Dama ko dóor kurpeñ boo xam ne dama ko dóor ba sama loxo bi di sens. Léegi ma ne xaaral ma dem jekkali ko, ma ne bëreel mu tàllal ma arrêt, may fay mu dóor ma droite bu dal te tout su lay topp droite bu fort la am. Droite bu fort.
Te ñeme.
Ma ko ma daanu, après ma jóg xam ne tamit dama daan daan ay doomu jàmbur.
La daloon Tonnerre dal la, yow it nga tiit. Ni daanu wuma.
Na man kay dama ne damaa tarxiis.
Waaw.
Te gazon boobu noonu loolu laa daanu, gazon bu synthétique bi ak sangu yeeg koy laal di tëdd, mais sportivement daf ma daan ci yoon. Waaw, daan na ma jël bu leer, amul benn problème.
Journée bi na mu riise woon.
Yée non, mais journée bi ñun dañ ko defar parce que Modou Lo mu ngi woon côté bee di toj.
Waaw.
Man ma nekk côté bii di toj. Su lay toob nekk fee, booy kayre sax daf doon toj. Père Baboy nekk fii la jël Yékini wit.
Baboy nekk fa. Daje ngeen sax yéen ñett, yow, Baboy, Modou Lo.
Waaw, même Yékini sax.
Ñëw na nekk jox sa mor am foofu.
Yékini sax ñëw na ba ci man ne ma eh Moussa Dioum, alors naka mu ma ne ko ça va, ñu ànd mbalak mu dem ma dem. Mu nekk journée boo xamante ne nii tamit journée bu riche la vraiment.
Journée yooyu est-ce que làmb dina ko gaaw amaat?
Non, sa waay Lamine, dañuy waxtaan wax dëgg ca la rek, mais làmb fi mu toll nii demul de, bu dëgg dee dëgg de, dañuy waxtaan wax dëgg ca la de.
Par exemple combat.
Mais dama lay wax loolu, heure bi waroon na fekk ñaata combat taxaw. Tapha Tine lan moo tax bëriwul?
Dinañ ci ñëw.
Gris Bordeaux.
Dinañ ñëw ci loolu.
Kii na la tudd?
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Bombardier.
Bombardier.
Ñëpp.
Xoolal heure bi da doon fekk Gris Bordeaux, heure bi da doon fekk làmb ji sàjj, gars yi jël combat yi. Ñun man weeru koor laa daan jël combat. Xoolal weeru koor fi muy toll, da lay fekk nga nekk mois de juin ñu jox la avance. Mais loolu amatul.
Nga jëm ak moom déwén.
Déwén.
Sa kori neex, sa tabaski neex.
Waaye même bu neexul it, yow la la leer ne di nga bëre.
Ok. Dina ñëwaat ci loolu.
Mais xoolal fi mu toll nii, benn combat moo fi taxaw muy Papa Sow.
Siteu.
Siteu. Te ñooñu dama leen a yërëm. Buñ jëmee déwén day metti ci ñoom. Mbër làmb fere dafa metti, di nga lekk, di nga naan.
Baye Peul, lan mooy solution bi bu ñu amaat journée yu mel noonu?
Solution comme la.
Tey par exemple combat Modou Lo Ama Baldé bi, nan lañ mën, lan mooy solution bay ñu ne benn Siteu da ciy bëre, nekkul Siteu kese, Diène Kaïré da ciy bëre, Quench da ciy bëre, te ku ci nekk doo bokk ak sa morom adversaire, comme ni mu doon amee 2008 ci journée boobu noonu mu doon wax sànq.
Comme di solution bi.
Waaw, lan mooy solution pour làmb dekki?
Xanaa Xanaa promoteur yi mag yi ñëwaat rek. Ci mel ne ñoom Père Gaston ay.
Mais est-ce que promoteur yi mag yi kese ñoo war a ñëwaat pour làmb dekki? Ñooñu bu ñu bàyyee kon léegi xanaa làmb
ñoo xam, ñoom xam nañ yoon bi quoi, xam nañ ñuy tëggee làmb yooyu. Te sponsor yi doon ñëw doon jox xaalis bi nekkatu fi, moo tax gëmatuma daal ni loolu dina gaaw a amaat ci làmb.
Xam nañ fi ñu jaar.
Xanaa sponsor yi ñëwaat. Ñoo ngi leen ñaanal yàlla sponsor yi ñëwaat, ñuy defaat ay journée. Wax dëgg yàlla gars dañ koy namm quoi. Man fee soo fa nekkee damay yàqam dimanche jot sax ba ma mën a xool làmb ji quoi. Tout Lutte TV nag laa koy xoolee moom quoi. Su ma dem su may yéen moom lu dugg rek dañ koy dugal automatiquement. Man moom automatiquement dama bu combat amee rek sama téléphone laa jël di xool rek. May tàppe Lutte TV bi rek nga lépp ngay gis direct quoi.
Parce que boo xool genre journée boobu moo amoon bi Yékini bi Eumeu Sène di bëri ak Zallo. Yaakaar naa Yékini Junior bëri na ci, Coly Faye bëri na ci, Balla Gaye su ma juumul bëri na ci.
Modou Lo kii Mbaye Diouf.
Mbaye Diouf.
Mbaye Diouf bëri na ci.
Waaw, journée yooyu dañ ko nam.
Journée moom wax dëgg yàlla gars yi naman nañ ko quoi. Li mooy li ñuy wax rek, day ñaan yàlla daal ñu amaat promoteur yi ko mën, ñu ñëwaat di indiwaat comme genre journée yooyu. Wax franchement naman nañ ko daal. Waaw, loolu daal la ñuy ñaanal làmb ji yëpp, làmb ji ubbeeku. Bu ko defee journaliste yi mën a liggéey, jaaykatu ndox yi, jaaykatu gerte yi, borom sandwich yi, ñëpp daal ñu ngi ñaan làmb ji doxaat ba ñu ñëwaat. Mais nag bu ñu ko bëggee tamit, man dama koy wax tout le temps, mooy Alioune Sarr il faut mu jóge fi quoi. Yeah.
Pour làmb neexaat.
Pour làmb baaxaat. Alioune Sarr moom moo yàq làmb ji. Kooku Sénégalais yi, man bëreetuma, man faale you know lu ma neex mun naa ko wax, man du ma aj, mënumaa aj, mënumaa def dara. Mais comme ay Moussa yi bëre yoo xam naa ci ragal a wax daal. Comme gars yi bëre ndax Alioune Sarr gars yi dañ ko ragal daal.
Ajal micro bi.
Alioune Sarr loo wax ci moom, bu xëyee suba aj la. Wala mu bu amee combat mu daggu lay dagg yi métti, you know man moom dootuma dagg sama àdduna. Mais moom lu mu war a def moom mooy bàyyi làmb ji. Ndax nit da ngay am ngor. Alioune Sarr mu nekk kilifa, yor clinique am di liggéey. Boo waxee mun la làmb ji amu ci dara, c'est pas vrai, mi ngi ci def xaalis bu baree bare. Mais na bàyyi làmb ji. Làmb ji daal man lu ma gis instant yi, ñu jëlee ko ci loxoom jox ko Kéba Kanté. Man Kéba Kanté xaw ma ko. Benn yoon laa ko mës a gis, mais gëm naa ni bëgg na ku bëgg làmb la. Te nit moom bu bëggee làmb rek mun a doxal làmb daal.
Waaw, Kéba de moom nee na bëgg na moom.
Wallahi azim, man dégg lu ma wax, Kéba xaw ma ko, man du ma dem bureau di ko ñaan ndax soxla ma xaalisam, mais xam naa ne mun na yor làmb te ku bëgg làmb la. Bi may dem Amérique sama yoon bu njëkk ba jàppale woon na ma quoi, franchement.
Ok.
Mayoon na ma xaalis, mais gëm naa ne moom bu ñu ko joxee, man boobu laa gëj a gis nag ba tey, wallahi azim amu sa numéro. Mais gëm naa ne Kéba Kanté mu mun a yor làmb Sénégal bu ñu ko joxee mu doxal ko. Mais Alioune Sarr dafa doy quoi, na dem, ñëpp a doyal ci moom quoi. Yee na bàyyi làmb quoi, loolu mooy yëfu gor quoi. Gis nga nit da ngay am dignité. Nga benn affaire boo ci nekkee amul fulla ak fayda. Man tey jii man écurie Rock Énergie bu ñëpp taxawoon di ma ŋaañ, barke alxuraan karim, ma bàyyi écurie Rock Énergie dem beneen écurie. Man noonu la, nit da nga am fulla quoi.
Loolu am na solo Moussa. Nga jóge ci calaf bi bëre sa final ba pare nag, carrière bi commencé fii takk témbe, xameetuñu Moussa Dioum. Mën naa daan tey, suba ñu daan ko. Lan moo waral loolu? Lan la Moussa Dioum bàyyi? Entraînement wala mystique ba, wala Moussa Dioum dañ ko dugal ci ruq boo xamante ne tàng na jër, lan la?
Non, xam nga àdduna moom dafa am des hauts et des bas. Nit kenn du may sa bopp.
Parce que nee nañ demi final dafa waroon am sa diggante ak Modou Lo sax, mais gars yi ñoo ko négocier noonu. Ngeen dem final direct.
Non, maa ngi Modou Lo mënuñu bëre final, mënuñu bëre parce que ma wax la dara lu garaaw.
Ah déet.
Déglu ma fii ma wax la lu garaaw.
Dama lay dagg.
Waaw, da nga may déglu. Ma wax la ba pare. Est-ce que xam nga Modou Lo, Papa Sow, Paul Maurice ak man lañ bëggoon boole benn poule.
Ok.
Ma ne leen poule bu Papa Sow bokk, Modou Lo bokk, bokkuma ci. Père ba mu may dégg maa ngi wax, ñu wax ma ne leen wallahi azim am na loo xamante ne ni sama ngor jaral, sama ngor jaruma lool. Ñu ne ma déet, Gaston ne ma yow ñii say morom, ma ne ko ñooñu dañoo bokk dëkk parcelle te alalu àdduna jaraluma lool.
Ci lañ ma génnee, dugal ma ci poule be. Ñu naan ma pour lan fee ñu la dugal dafa diis. Ma ne leen fuñ ma mën a dugal baax na, ba mu des fu Papa Sow nekk, fu Modou Lo nekk. Père ba ñoo ànd dugg ci oto, Papa Sow ngi ci biir oto bi, ma jóge Pikine, ñu ma doon indiwaale mbab kii benn lamb bu jeex. Ma ne père ba, ngir Yàlla dimbali leen ba góorgóorlu ba Papa Sow ak Modou Lo bu ñu leen boole benn poule ñuy bëri, parce que loolu day indi ay kii quoi, day indi ay problème. Ñu ne ma amul problème, mais man moom bul xalaat mu non, loolu am na loo xam
Mais demi-finale boobu, gars yi nee nañ dañ ko négocier.
Non, négocier wuñ ko de. Xam nga la lañ wax?
Parce que Waaw.
Xam nga la lañ wax? Gaston dafa ne yow soo paree ci fii, fee nga jëm. Modou Lo bu paree ci fii, fee la jëm. Ku nekk dañ laa tracé loolu. Waxuñu ma de, dañ ne Tonnerre sax la ñu wax. Dañ ne Tonnerre parce que moom moo nekkoon favori. Dañ doon xalaat ni mu daan, ñu ne ko boo paree fee ngay jëm. Man su ma Modou Lo bu paree fee la jëm. Maa ngi Modou Lo mosuñu ñoo boole nañ poulu Modou Lo ak suñu poule, mosuñu boole ne ñun ñooy war a daje demi final. Barke Rasulaay.
Waaw, parce que moom wax dëgg Yàlla, amateur boobu soxla nañ ni mu tojee fee, daan Papa Sow, daan Paul Maurice, daan Tafa Boy Bambara, yow tamit nga génn fee.
Non, loolu xam nga gars yi moom. Xam
Ñu ne combat baa ngi nii nag, Modou Lo fii lay amee combat, Moussa Dioum fii lay amee combat. Ñu jékki-jékki ñu ne Modou Lo Boy Kayra, yow ñu jox la su lay topp.
Non, mais noonu la, loolu la, loolu moo waroon a am.
Mais nga jógee fa, affaire yi doy waar.
Après yaa waaw, yaa ma gën a xam. Et puis xam nga affaire parent mujj ci am su lay topp mook sama yaay ñoo bokk benn dëkk Patar. Man ñi ma doon toogal ci mbukaay ak su lay topp ñoo jàkkaarloo benn kër presque.
Est-ce que après combat bi nga ko xam wala avant?
Non, xam naa avant, mais tey waxtaan wax dëgg ca la. Du ma dem di ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom ba ànd am bëre war a bëre su lay topp, ma naan leen toog leen. Loolu ñàkk gëm Yàlla la.
Waaw.
Ñëw nañ. Ba combat ba jeex ñu ñibbi.
Nga wóolu leen.
Loolu du dara.
Loolu dara.
Bu ma leen ko waroon a daan, bu su lay topp ñëwee sama cumbukaay du tee ma daan ko.
Dëgg la de.
Loolu du dara. Noonu la demee.
Mu nga jóge fa carrière
Mais ba ma dama fa jóge, sama combat ak su lay topp, man xam naa ne lu ma dal fa la ma dale. Lu ma dal damay xam ne lii fii la ma dale, parce que après laa gis yenn yoo xamante ne nii mooy lool.
Ci mystique wala la?
Waaw, mais da ngay xam ne lii yaa quelque chose. Nitu kese nit, ñun ay doomu aadama lañ.
Ba nga fa jógee, kan nga bëreel?
Xaadim Njaay laa bëreel, mais dama ko daan difficilement. Te waruma ko daan difficilement, waxtaan wax dëgg ca la.
Et puis forme bi ñu doon gis ci Moussa Dioum sax, mu jógee gisatuñ ko.
Waaw, gis nga lu nekk, ku nekk di wax, di expliquer, di wax yoo xamante ne nii tamit xam nga seetoo ci sa diggante ak Yàlla.
Ñu naan Moussa Dioum daan naan ay doom.
Lu nekk ngay dégg.
Waaw.
Fii boo xëyee diis gan ñu ne daan naan ay doom, man waxaluñ ma ko kenn, chaque jour ñu waxal ko fi nit, mais doo ci wax parce que liñ naan noppi arme la. Am na yoo xamante ne jarul wax. Su sax suñu waxee chaque jour nga tontu, chaque jour nga tontu, bés di nga mës a tontu juum, ñu ne la ah kon sa waay la mu doon wax du dëgg. Moo tax am na yoo xamante ne mooy loolu. Man dama jàpp ne rek Yàlla suñu borom moo dogal lii rek, mais man tey dama jàppoon ne man heure bii nii nii, wallahi azim, dama war a xëccoog roi des arènes.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.